Wan na ma ne Omar yorul la ma amee. Ah, yorul xaalis.
Ah bon?
Munuma yore. Barke Seydina Mohamed. Mu ngi dund moom.
Omaro.
Te moom bi may woo, nit a ngi toog te kooku seede la.
Yaayu Omaro moo wax loolu ci doomam.
Yaayu Omar, yaay de, li ma watee naxari na ma. Doom bi ànd ci ak moom. Xas ma, ne ma sama yaay moo nekk ci dëgg, parce que jigéen buy sëy du luñ la def rek nga ñaan baat. Doo sama goro, doom nga ci man. Mais mère bi dafa commencé woon avant warugal bi di dem di ma wax ay wax comme Omar defalu ko, Omar ñaan na ko xaalis pour mu commerce, Omar mayu ko, wax wax yu bari yoo xam ne bëgguma ko fi sa toog di wax. Waaw, mu wax wax yoo xam ne daal tegginewul ci diggante mag ak xale, waxatuma laa yaay ak doom.
Ah bon?
Dégg naa ngay ñaan baat, dafa mel ni yow parewuloo pour sëy, doo sëy kat, patati patata, te fekk moom gëstuwul lu tax man may ñaan baat.
Waaw ayo, waaw ayo, mais man dama ne man 2STV seetaan naa ko parce que tamit Wally moo fa nekkoon di tàngal, parce que man am na benn instant ma seetaan mooy bi muy teg, bi muy dóor Taxi Love live bi. Xam nga foofu tam dafa neexoon trop, ambiance bi neexoon na.
Sax ambiance, man fii laa toog di ambiance.
Waaw, neexoon na de. Xam nga Ramdaan moom, macha Allah, macha Allah, ñoom bokkuñu ci. Man dama koy wax, damay wax ne.
Ñooñu.
Waaw.
Ñooñu samay nitu bopp lañ, dama yàgg ak ñoom.
Damay wax ne ñoom ni ñuy tëggee moom dafa doy waar. Te man jour boobu maa ngi seetaan Sidi Diop tamit muy def lu garaaw Sen TV, Youssou maa jigéen Ndour ndeysaan. Ah, nekk TFM nag wàcce ko ba zéro. Waaye mais man gis naa Omaro. Dafa su ma juumul Waaw, ah mais c'est normal, da ngaa mën a sëy, da ngaa mën a sëy.
Nag vraiment.
Moo tax yow nga ne xooloo Sidi Diop, xooloo Youssou maa jigéen Ndour. Nga ne sa jëkkër fu mu nekk rek, foofu nga nekk léegi.
Foofu rek laa ne woon.
Mais man du question dara nag, mais dafa mel ne gis naa ko muy joxe, muy jox Wally Seck xaalis. Gis nga yow, gis nga loolu mu koy battre voilà.
Waaw, mais fecc na, ambiance.
Mais loolu garaawul quoi.
Normal la. Non, garaawul. Ah, Wally sama Wally la, ñëpp xam nañu man dama bëgg a Wally. Ramdan sama gars yi, ñëpp ñu fa nekk ñëpp samay frère lañ.
Très bien.
Ayo, c'est ayo pour Ramdan, ñëpp xam nañu man dama mës a nekk Faramareen. Donc mosuma am problème boobu.
Waaw, léegi. Ayo, est-ce que am nga leneen loo mën a teg, loo mën a dolli? Pare guñu, mais dama bëgg a laaj la rek ci est-ce que yow sa diggante ak famille Omaro par exemple. Parce que man dégg naa benn rumeur ñu ne famille Omaro ñoom daal ñoom ñoo bëgg tas sa sëy, ñoom daal neexoo leen. Est-ce que loolu yow, loolu lan nga mën a tontu ci loolu?
Ban goro mooy am ko mel ni man dama bañ?
Waaw.
Ban jigéen moo bëggul jur doom bu mel ni man?
Waaw, macha Allah.
Waaw, léegi problème bi du dañ ma bañ. Parce que yaay ji man dama ñëw def ko yaay, comme man dama teel a ñàkk yaay. Mère bi dama ñëw ma def ko yaay. Defuma ko goro. Ni ko sama yaay nga, doo sama goro. Mère bi ne ma man aussi dama lay def doom. Doo sama goro, doom nga ci man. Mais mère bi dafa commencé woon avant warugal bi di dem di ma wax ay wax comme Omar defalu ko, Omar ñaan na ko xaalis pour mu commerce, Omar mayu ko, wax wax yu bari yoo xam ne bëgguma ko fi sa toog di wax. Comprendre nga?
Waaw.
Ñu dem ba ci biir ma bàyyi loolu, mu am koo xam ne nag sama xarit la, sama confidente la si seen biir ñoom. Lu ma metti, mais bi saa yu ma vocalé wax ma lu metti, damay woo ko wax ko ko, kooku di ma defal comme man aw ma yaay. Kooku daf may defal, di ma muñ loo, ne ma siyal. Bul ko dégloo. Mais et pourtant mosuma woo Omar di ko ko wax, parce que bëgguma woon di wax Omar, te xamoon man xamaa ne Omar daf ma bëgg, am na yi ma koy wax mun na mere yaay ji.
Dëgg la.
Ma boole li ma neex ak li ma naxari. Taxañ yëpp teg. Mais bi saa yi ma vocalé ne ma bu wooyee sama mbokk, ñoom dañ bari famille car macha Allah. Sëram yi ñëpp lay daj, ñëpp lay vocal, ñëpp lay woo di wax ak ñoom rek pour bëgg sëy. Mais dañ dem benn moment, mère bi jàpp boppam si man, comprendre ma. Benn bis ma message ko, ma vocal ko, mu bind ma. Ma ne Omar, man de sa yaay dama ko message, dama ko vocal, mu bind ma, comprendre ma lu xew. Mu ne ma ah, xam naa dafa jàpp rek wala fa mu nekk mënul vocal. Ma ne ko ah, man xam naa, mais ma bàyyi ko ci biir. Ma woowaat kooku wax ko ko ki ma def confident. Mu ne ma ignorel, sëyal rek, dana sa jëkkër ñor. Yow li gën a important mooy saa yoo yeewoo vocal ko, xool ko, xam nga comme sa yaay la, sa goro la, seet ko, bu la tontoo baax na, bu la tontul baax na.
Ah, kon yow yaa ngi doon def loolu, yaa ngi doon def loolu.
Parce que Seydina Mohamed maa ngi ko doon def, parce que mère bi, ku bëgg a yaay, ku bëgg a doom bëgg a yaay.
Très bien.
Te ko man goro la. Ma jàpp ko rek te Yàlla tax. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay aussi ma wax ko ko, kooku ne ma man de sëy laa xam, ndax man sama mag sëy na ñaata at, fa sama yaay fa mu ko teg ba léegi fa la toog, musul fay, musul bàyyi jëkkër.